Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, yéen ñii di ànd ak seen bi di Leral Football TV, di wax ne képp koo xam ne bees nga ci seen bi rek, bul fàttee abonné. Sénégalais yëpp kontaan nañ ndax li nga xam ne doon nañ ko gént ay at yu baree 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 bari, di topp ci ginnaaw Coupe d'Afrique des Nations ay at yu baree baree bari, tey mujjee na tegu ci sañ ay loxo. Jàpp leen ne li Yàlla di wax rek, tey lu jot lu ne yomb. Tey équipe nationale bu Sénégal dégg nañu daal yi, tey am nañu suñu première étoile fële ca Cameroun bi nga xam ne moom moo ñu xañoon suñu Coupe d'Afrique ci atum 2017, ndax moom moo ñu gañe woon ci teg dóor yi. Daal ñuy xañ tamit Coupe d'Afrique ci atum 2002, parce que moo ñu gañe woon ci li nga xam ne moo di teg dóor yi. 2002 nag moom ci Mali la ñu fekkoon, daal di kañu ñu ñoom waa Cameroun ci teg dóor yi. 2017 mu fekk ñu fële ca Gabon, daal ñuy gañe ci quart de finale yi ci teg dóor yi. Tey nag dem nañ dëkkam, dal dafay gañe Coupe d'Afrique des Nations ci kanamu Égypte bi nga xam ne moo ëpp la lu mu gañe Coupe d'Afrique ci fii ci diwaanu Afrique, parce que gañe na ko sept fois moom égyptien yi. Égypte bu Mohamed Salah doon jàkkaarloo ak Sadio Mané, waaye nag match bi mu ngi mujjee jeexe ci teg dóor yi, ginnaaw bi ñu demee ba nga xam ne kenn dugalul bit ci sa kaw morom. Sénégal sax mujjee na dal di raté penalty ci biir match bi, ki ko def moo di Sadio Mané. Waaye nag bi ñu demee ba ci njeexanteel jongante bi, bal bi nga xam ne moo jox Sénégal ndamam lu njëkk, Sadio Mané mooy ki ko dugal. Kon jàppale ne Sénégal doon na champion d'Afrique. Loolu lañ doon xalaat, loolu lañ doon gént à chaque année, dina baax, dina baax, waaye tey mujjee naa baax. Bii mooy bu baax bi. Sénégal mujjee na nekk champion d'Afrique ci kanamu Égypte bu Mohamed Salah bi nga xam ne moom gagné na sept CAN, doon yóotu huitième CANam. Moom Sénégal mujjee daal di gagné li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique, daal di koy gagné nag ci gagné boo xamante ne gagné bu rafet rafet la, parce que ay matcham yëpp daf koo assuré. Boo dee xool sax, match de poule yi moom rek la négocié, parce que première match am Sénégal dafa gagné ki nga xam ne moo di Zimbabwe 1 bal ci 0, ci 97e minute la ko dugaloon sax. Sadio Mané moo dugaloon li nga xam ne moo di penalty. Suñu deuxième match ñu daal def match nul suñu diggante ak Guinée Conakry, ndam demul woon, ndam dekkul woon, zéro bi partout, kenn dugalul woon bi ci sa kaw morom. Suñu troisième match ñu daal def match nul suñu diggante ak Malawi, zéro partout, kenn dugalul but ci sa kaw morom. Waaye nag bi ñu demee ci li nga xam ne moo di huitième de finale yi, ñu daal daje ak Cap-Vert bi nga xam ne dafa def match nul ci digganteem ak Cameroun, un but partout, daal di gagné ki nga xam ne moo di Éthiopie, daal di def match nul ci digganteem ak Burkina Faso, daal di ñëw ci li nga xam ne moo di meilleur troisième yi. Sénégal daal di koy gagné 2 bal ci 0. Ki nga xam ne moo di Gary Rodriguez ak ay ñoñam moom dañoo ñàkk ci kanamu Sénégal 2 bal ci 0. Sadio Mané moo dugaloon ci li nga xam ne moo di jongante googu noonu ci première bi. Moom sax dafa daal di amoon benn gaañu gaañu, mujjee daal di may place am ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, ay atam toll ci 21 ans. Moom sax mooy dugg ci ñaareelu mi-temps bi, daal di dugal li nga xam ne moo di but. Kon Cap-Vert daal di mujjee jël score 2 bal ci 0 ci digganteem ak gayndey Sénégal yi. Waaye Sénégalais yi yemuñu foofu, dañuy gën a wane seen doole, parce que match boobu ñu baree bare ci askan bi dañoo waxoon ne Sénégal ba léegi dal seen xel dalagul, ndax Cap-Verdien yi dañoo amoon ñaari carton rouge. Kon jàpp leen ne ñoom seen xel dalagul. Ñu daal di dem ci li nga xam ne moo di quart de finale yi, daje ak benn équipe boo xamante ne ni dañoo amaloon moom bor, mooy Guinée équatoriale. Donte Sénégal door na ko ci ay match qualification, waaye nag moom dañoo gagné woon Coupe d'Afrique ci atum 2012 fële ca Bata ca dëkkam. Ginnaaw loolu nag daje waatuñu woon ci Coupe d'Afrique, waaye nag Sénégal jot na koo door ci ay match éliminatoire. Waaye nag ci Coupe d'Afrique moom la ñuy yoraloon bor ñoom ñi nga xam ne ñooy wuyoo ci tur waa Guinée équatoriale. Ginnaaw biñ gañee ñoom waa Guinée équatoriale Algérie, 1 bal ci 0 lañ ko gañe woon, daal di ñàkk ci seen diggante Côte d'Ivoire 1 bal ci 0, daal di gañe ki nga xam ne moo di Sierra Leone bi nga xam ne moom dafa def match nul ci digganteem ak Côte d'Ivoire ak digganteem ak Algérie. Kon waa Guinée équatoriale daal di gagné. Bi mu génnee ci huitième de finale nag, waa Guinée équatoriale yi ñoom dañoo gagné ñi nga xam ne ñoo di waa Mali, daal di koy yóbbu ca teg dóor ya, daal di daje ak ki nga xam ne moo di gayndey Sénégal yi. Waaye match boobu tamit mu ngi mujjee jeexee ci 3 bal ci 1, ndax Sadio Mané mooy def passe décisive ci Famara Diédhiou, moo ubbi woon score bi. Waaye nag bi ñu demee ba mi-temps daal di ñëwaat, Équato Guinée daal di dugal, match bi mujjee nekk un but partout. Waaye nag bi ñu demee ba ci kanam, ci la ki nga xam ne moo di Sékou Kouyaté daal di dugg, daal di dugal bitu Sénégal. Sénégal sax daal di mujjee ma ne li nga xam ne moo di 2 bal ci 1. Waaye mujjeewul jeexee foofu, parce que ki nga xam ne moo di Ismaïla Sarr moom tamit day daal di dugal. Kon Sénégal daal di gagné 3 bal ci 1. Kon nag askan bi seen xel mu ngi tàmbalee dal, parce que match bi baax na. Sénégal gagné na ki nga xam ne moo di Équato Guinée yi 3 buts à 1. Fay nañu suñu bor bi nga xam ne yoroloon nañ ko ci atum 2012 fële ca Bata, parce que foofu gagné woon nañu fa 2 bal ci 1. Ñu daal daje nag ci demi-finale ci suñu diggante ak Burkina Faso.
Faso bu Bertrand Traoré. Burkina mu ngi génne woon ci li nga xam ne moo di poule A bi. Premier match am daf ko ñàkkoon moom waa Burkina yi 2 buts à 1 ci seen diggante ak Cameroun, ginnaaw bi nga xam ne waa Cameroun ñoom may nañ leen li nga xam ne moo di ñaari penalty yi. Waaye nag Burkina yi dañoo def seen deuxième match, ñu daal di gagné ki nga xam ne moo di Cap-Vert 1 bal ci 0, daal di am ndam seen diggante ak Éthiopie. Huitième de finale ñu daal di gagné ki nga xam ne moo di Gabon, par série la ko daal di gagné, daal di gagné ki nga xam ne moo di Tunisie bi nga xam ne moo gagné ñi nga xam ne ñoo di waa Nigeria bi nga xam ne ñoom génne woon nañ li nga xam ne moo di 9 points ci li nga xam ne moo di tournoi bi. Nigeria sax jàppale ne moom mooy équipe bi nga xam ne moo gën a leer génn ginnaaw bi mu génnee li nga xam ne moo di 9 points. Égypte, ki nga xam ne moo di Tunisie bi daal di génne ci meilleur troisième yi, moom mujjee éliminé ki nga xam ne moo di Nigeria. Waaye nag waa ki nga xam ne ñoo di waa Burkina ñoom ñoo leen di mujjee génne ci li nga xam ne moo di fomi. Sénégal daal di dem demi-finale am ci digganteem ak Burkina Faso, daal di koy door li nga xam ne moo di 3 bal ci 1. Sénégal sax moo njëkk a dugal, waaye nag Sénégal moo njëkk a dugal, 2 bal ci dara la Sénégal dugal. Waaye nag ki nga xam ne moo di Bilal Touré nekk militaire burkinabé, moom moo dugal li nga xam ne moo di benn bit bi nga xam ne moo di waa Burkina Faso daal di am ci li nga xam ne moo di match bi. Sénégal daal di mujjee dugal troisième bit ci boobulee jongante. Ci ki ko dugal nag mooy ki nga xam ne moo di Sadio Mané. Sadio Mané sax loolu moo ko jural mu daal di am ñetti bit ci li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique des Nations, daal di am li nga xam ne moo di ñaari passe décisif. Loolu sax moo ko jural moom Sadio Mané mu daal di gagné li nga xam ne moo di champion d'Afrique ci atum 2021 2022. Moom Sadio Mané boobu moo nekk meilleur joueur ci tournoi bi, parce que mooy joueur bi gën a dox ci li nga xam ne moo di tournoi bi, ginnaaw bi nga xam ne moom gagné na Coupe d'Afrique ak équipe nationale bu Sénégal. Edouard Mendy, ginnaaw bi nga xam ne waa UEFA tabb nañ ko mu nekk meilleur gardien du monde, instant bi ñu wax ak yéen waa Afrique tabb nañ ko mu nekk meilleur gardien en Afrique, moom Edouard Mendy, moom mi nga xam ne ci atum 2021 2022 dafa gagné Ligue des champions ak Chelsea, daal di gagné li nga xam ne moo di Super Coupe d'Europe ak Chelsea ci seen diggante ak Villarreal woon. Kon Edouard Mendy moom yokku na trophée parce que moom gagné na li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique des Nations ak équipe nationale bu Sénégal, ndax yàgg nañ cee topp ay at yu yàgg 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 yàgg, depuis Cheikh Seck, Omar Diallo, Tony Silva, Bouna Koundoul, Khadim Ndiaye, Abdoulaye Diallo, gardien yëpp jaar nañ fii nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal. Waaye Edouard Mendy ak ay ñooñam, ku ci mel ni Edouard Mendy ak ki nga xam ne moo di Alfred Gomis, Seyni Timothy Dieng ak ki nga xam ne moo di Aline Badara Fati bu Ziguinchor, ñoom ñoo nekkoon gardien yi nga xam ne teewaloon nañ Sénégal fële ca Cameroun ci atum 2021 2022. Ñoom sax gardien yooyu ñoo njëkk a gagné ak Coupe d'Afrique ak Sénégal. Kon jàpp leen ne ki nga xam ne moo di Edouard Mendy ak ay ñooñam ñoom def nañ lu rëy rëy rëy, parce que li ñu def nii histoire dootu ko fàtte, parce que bi mooy première fois Sénégal di gagné li nga xam ne moo di trophée. Aliou Cissé mooy entraîneur bi nga xam ne moo njëkk a gagné Coupe d'Afrique ak Sénégal. Moom sax Aliou Cissé, ci fàttali, moom nekkoon na fi capitaine équipe nationale bu Sénégal ci atum 2002, ginnaaw bi nga xam ne dafa ñàkkoon final Coupe d'Afrique ci digganteem ak Cameroun. Tey Edouard mais ki nga xam ne moo di Aliou Cissé daal di gagné Coupe d'Afrique en tant que entraîneur. Kalidou Koulibaly moom mi nga xam ne mooy capitaine équipe nationale bu Sénégal, moom wane lu ama ama am solo, ak ki nga xam ne moo di Abdoul Ahad Diallo nekk défenseur central fële ca Paris Saint-Germain, moom mi nga xam ne sax bi mooy première kanam, moom mi nga xam ne moo di Abdou Diallo ak ki nga xam ne moo di Bouna Sarr ak Nampalys Mendy, ñoom wane nañ seen bopp bu baax a baax a baax. Pape Matar Sarr bi nga xam ne moom moo gën a nekk xale ci li nga xam ne moo di équipe bi, parce que 19 ans kottu la am, moom benn match kese la football, parce que moom taxu ko sax am temps de jeu. Waaye nag ca côté googu Ahmadou Bamba Dieng nekk fële ca Olympique de Marseille, ay atam toll ci 21 ans, moom wane na boppam bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ne moo di Ahmadou Bamba Dieng, ginnaaw bi nga xamante ni am na benn bit ci suñu diggante ak Cap-Vert la woon, daal di amaat benn bit boo xamante ni penalty la ci suñu diggante ak ki nga xam ne moo di waa Égypte. Mu nekk sax loo xam ne lu ñëpp di rafetlu la, ndax Ahmadou ginnaaw bi nga xam ne moom xale bu ndaw la, daal di am fitu daal di teg dóor. Te Sénégal ñu bëree bëree bëri xam nañu ne ñoom seen problème mooy teg dóor penalty. Moom daanaka suñ ci demee suñu yaakaar day mujjee tas, ndax égyptiens yi ñoom amuñu woon dara luñ doon def ci marché bi lu dul daal di jéem a yóbbu Sénégal ci teg dóor yi pour daal di koy mën a gagné. Waaye nag biñ demee ci teg dóor yi moom xale yu fas jom lañ, parce que ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly di capitaine bi moom mujjee na wane yoon bi ginnaaw bi nga xam ne dugal na penalty. Ki nga xam ne nag moo di Abdoul Ahad Diallo naka noonu daal di ci topp daal di dugal. Ki nga xam ne moo di Bouna Sarr moom daal di raté, waaye nag taxul dara yàqu, ndax ki nga xam ne moo di Edouard Mendy mujjee naa daal di seere lépp, parce que jàpp na li nga xam ne moo di benn penalty ak benn penalty boo xamante ni égyptiens yi dañ koo manqué. Waaye nag boo dee xool Edou Mendy moom bal bi dafa dal ci poteau bi mu ñëwaatee ci bopp bi la naroon dal, mais Edou dafa daal di moytu bal bi ba nga xam ne bal bi day mujjee daal di jàll. Bu fekkoon ne beneen gardien la, bu fekkoon na gardien bu mag, kon Edou mën naa dugal li nga xam ne moo di bii bi. Waaye yemul foofu, Cheikh Ahmadou Bamba Dieng moom daal di jël ay responsabilité am, donte moo gën a nekk xale ci groupe bi, daal di teg li nga xam ne moo di penalty daal di koy dugal. Waaye nag li gën a neex, Sadio Mané bi nga xam ne Dafa raté penalty ci biir match bi, daal di jël bal bi nga xam ne mooy dernier ballon bi, daal di koy teg, daal di koy dóor, daal di koy dugal. Loolu sax moo koy fàtteloo ci dernier ballon bi nga xam ne tegoon na ko ci Cameroun ci suñ diggante Cameroun ci atum 2017. Moom Sadio Mané bii nga xam ne moo daal di ko raté woon, Sénégal daal di perte quart de finale ci diggante ak Cameroun. Fàtteloo nañu tamit finalu Coupe d'Afrique à 2002 ci suñ diggante ak Cameroun. Alhaji Ousseynou Diouf nekk leader technique équipe nationale bu Sénégal, moom tamit noonu la defoon, daal di teg li nga xam ne moo di bal bi, daal di koy door, donte sax Aliou Cissé raté woon na, waaye ki nga xam ne moo di Alhaji moom moo nekkoon ki nga xam ne moo di leader technique bu équipe nationale bu Sénégal. Loolu yëpp fàtte nañ ko tey, ndax Sadio Mané fàtteloo nañu ko ak ay ñooñam. Sénégal nekk na champion d'Afrique lu yàgg ci lu yàgg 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 yàgg, ñu ngi koy dund, ñu ngi sonn, ñu ngi jooy ndax équipe nationale bu Sénégal. Waaye nag loolu yëpp mujjee naa dañ. Tey jii ñuy wax ak yéen fii ci diwaanu Afrique, ginnaaw bi nga xam ne Sénégal moo nekk meilleure équipe en Afrique, nekk 20e classement FIFA. Kon tey Sénégal dëggal na boppam, wane na ne fii maay buur bi, wane na ne fii man maa fi nekk, wane na ne fii ñun ñoo fi mën, parce que yaa fi mën, yaa fi mën. Te à chaque fois boo demee Coupe d'Afrique, benn équipe bu ndaw daal day éliminé. Loolu yëpp ñoom Sadio Mané tey jii dakkal nañu ko ak ñoom Cheikhou Kouyaté. Ñoom dem nañ gagné li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2021 2022 fële ca Douala ca Cameroun. Kon Sénégal ñoom ñoo nekk champion d'Afrique ginnaaw bi nga xam ne gagné nañ Égypte ci li nga xam ne moo di teg dóor yi. Waaye nag suñ diggante ak Égypte ba léegi jeexagul, ndax fàttewuñu woon bi ñuy gagné ci Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2006 fële ca Keex la woon. Waaye tamit fàttewuñ suñ diggante ak Égypte ci suñ diggante ak ñoom ci 90, ñu baree baree bari sax daf leen a marqué Caire 90 ak Caire 2006. Kon Cameroun 2022 bi yëpp fay na loolu suñ diggante ak Égypte. Kon jeexagul, jàppale ne dinañ dajawaat ci mois de mars bi, ñaari match yoo xam ne moo ñuy war a mën a yóbbu ci Coupe d'Afrique, ci Coupe du monde bi war a am fële ca Qatar. Di ñaan suñu gaynde yi bu boobaa Yàlla nañu jàpp waa Égypte daal leen di dóor dóor yi méttee méttee méttee, ndax match boobu amul teg dóor, amul sax li nga xam ne mooy teg dóor. Te égyptiens yi jàpp naa ne ñoom lu mu métti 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 métti, ñoom dinañu génn daal di football ci seen dëkk, ndax ñoom ñooy njëkk a recevoir fële ca Caire. Suñu deuxième match ñu daal di koy footballé fële ca stade bu Diamniadio, mu daal di nekk sax lu rafet rafet rafet. Boobu dina fekk Sénégal daal di am turam bu njëkk ci li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique des Nations, daal di am tamit stade bu njëkk boo xamante se ni inauguré nañ ko, moom mi nga xam ne moo di waa Sénégal. Ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly daal di ànd ak ay ñooñam daal di teewe li nga xam ne moo di boobu lay jongante. Ñu ngi topp ci ginnaaw gaynde yi di ñaan Sénégal yàlla na daal di dem ci li nga xam ne moo di Coupe du monde bi. Pourquoi pas Sénégal daal di gagné li nga xam ne moo di Coupe du monde, mu daal di nekk nag loo xamante ni première fois ci Afrique. Jàppale ne Sénégal moom moo nekkoon équipe bu africain bi njëkk a dem quart de finale ci Coupe d'Afrique, ginnaaw bi nga xamante ni Ghana moom mujjee naa dugg ci histoire. Kon jàppale ne Sénégal moom bokk na ci 15 équipes yi nga xam ne gagné nañ Coupe d'Afrique des Nations, ginnaaw bi nga xamante ni fii ci diwaanu Afrique moom 14 équipes kott moo gagné woon li nga xam ne moo di CAN. Kon Sénégal bind na turam ci li nga xam ne moo di équipe yi nga xam ne gagné nañ li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2021 2022.